Ki nga xamante ni moom moo di am benn tubaab, historien la, tudd Armel Mano.
Armel Mano.
Waaw.
Sénégalais.
Non, française la.
Ah, du moins Ok.
Moom nag àndul Àndul ci livre blanc bi nga xamante ni bind nañ ko ngir bindaat li nga xamante ni moom moo di taarixu suñu tirailleurs yi.
Jigéen la.
Xam nga barki démb lañ doon commémorer li nga xamante ni moom moo di massacre ba amoon ci Thiaroye 44. À rappeler que ni nag nguur bi ba ñu ñëwee ak ki nga xamante ni moom moo di le président Ousmane Sonko, ñoom dañoo tabb ay nit ngir ñu daal di saytuwaat li nga xamante ni moom moo di histoire tirailleurs yi ci jëmm ki nga xamante ni moom moo di le professeur Mamadou Diouf bu université bu nekk ca Columbia foofee ca New York, ngir ñu bind li nga xamante ni moom moo di livre blanc. Livre blanc boobu sax la le premier ministre Ousmane Sonko joxoon le président Bassirou Diomaye Faye ni ki le 17 octobre 2025. Ñun ñëpp ñu gisoon ko ci image yi. Moom nag nee na tubaab bi, historien bi, li ñu bind ci livre blanc boobu yëpp wax ko ci li nga xamante ni ñeneen li nga xamante ni dëgg-dëgg moom la ñu jàpp ni moo xewoon foofu ca en 1944, te suñu ay maam yu bëri ñàkkoon ci seen bakkan. Jàpp nañ daal lu nu mel dëppoowul ak li am, te jàpp nañ tamit lu nu mel sax baaxul ci mémoire ñi nga xamante ni ñoom ñoo di tirailleurs yi. Nee nañu nag 81 ans après, fouilles yi liñ dévoilé moo di ay corps enchaînés, mutilés et enterrés hors des tombes officielles.
Mais loolu moom dañ leen promettre woon après guerre bi que dañ leen di jox seen paiement. Joxuñ leen seen paiement, ñuy jug di manifester, di déconner, ñu bett leen guddi, rey leen ba ñu jeex. Loolu moom moo am ti noonu la demee de. Léegi nag moom lan la bëgg moom? Parce que man li ma mën comprendre mooy moom tubaab bu xonk cur dëkk ca France mooy ñëw wax ñu ñun suñu histoire maam yi, li ñu ci dund ak trahison bi France trahir 44, moom mu wax ñu du yoon quoi, ni ñu ko bindee du yoon.
Te Histoire bi, l'actuel régime dañu bëgg ñu leeral ko, moo tax ñu jël ay chercheurs ñu leeral ko, su ko defee ñu mun ko jàngal xale yi ci salle de classe yi ak yu ni mel.
Loolu biti la war a fanaan, loolu dafa leer.
Et que tamit tubaab bi nangu ni massacre moo fa am.
Mais massacre moo am.
Waaw, comme ni ko
Man je pense que Macron nangu woon na loolu l'année dernière.
Oui, nangu woon na ko, Si si.
Kon tubaab bi day dafa perte temps wala dafa la wala heure bee ko fi bàyyi wala lan? Parce que Macron moom reconnaître na, ñoom France reconnaître na.
Ma ngay Cassé lu ñu bind ci livre.
Mais Macron reconnaître woon na que affaire bi massacre la. Ñoom reconnaître woon nañ ko. Donc kon loolu dépassé nañ ko. Man dépassé naa loolu, ñun ñu ngi si beneen level. Comprendre nga am Thiaroye 44 nag def na 84 ans.
Mais ba tey coow laa ngi fi.
Waaw, d'accord, lu tax coow li fi nekk? Parce que du si histoire, suñu histoire ñu tubaab ñoo ñu koy bindal quoi. Bu fekkee ñun am nañ maturité bi te xam nañ li fi xew, tubaab bi bu ñu bind histoire ni ñu ko yëgee lañ koy bindee, te nañ ci sera seen der. Te ñun xam nañ ne trahison la ci ay nit yu demoon xeex, dem xeexal tubaab bi, libéré leen ba pare ci guerre mondiale bi, après ñu trahi leen, rey leen. Donc loolu moom biti la fanaan, suul leen ci ay fosses communes, dara ay sànni leen yu kenn xamul.
Ci boobu la cérémonie tamit keroog gis nañ ci en image le président ànd ak le premier ministre Bassirou Ousmane Sonko. Gis nañ tamit ci image yi le premier ministre Ousmane Sonko bu toog, Mimi Touré toog ci ginnaawam, Abdourahmane Diouf toog ci ginnaawam.
Waaw.
Lu ni mel, image yooyu bi nga ko xoolee, loo ci jàngat?
Non, mooy jàngat di mooy Diomaye rek la na Ousmane Sonko te waxul, bougé wul. Moo la damay dafa wax avant le 8, pendant le 8 mu dal si kaw nit ñi, le 28, après le 8 moom mu rëpp wàccewaat lépp. Diomaye moo ko réglé te waxul. Diomaye réglé na Ousmane Sonko ni montre te waxul. Diomaye nag xam naa ko, dafa yor jikko yu sew. Diomaye jikko yu sew la yor, ay grimace ba ay affaire yu sewam la yor. Dafa nit ñi seetluwuñ loolu de. Ousmane Sonko moo pilimé wu, rangé wu, topp ci ginnaaw Diomaye ne partenaire mi réglé. Nit ñi seetluwuñ loolu. Diomaye boole wu ciy wax, li muy def da koy def ci pet mii kër la day def li muy def te ju boole wax ju bari. Man maa wax Diomaye réglé na Ousmane Sonko, moo tax nga gis ko noonu mu rangé wu di da doon xataraayu di tëb di dal Mimi Touré, Abdourahmane di mbëkk miir yi, mu jug léegi day am toog foofu réglé ni ñoom rangé wu. Te loolu yëpp da xam lu ko waral, ah, mooy bëgg nguur, bëgg nguur. Ousmane Sonko ñemewul sax taxaw xoola, ah, dëggal boppam, bëgg nguur, bëgg na nguur mbëggeel goo xamante ni ah mu instant yi ragal na sax perte poste premier ministre bi. Ñi fii ñi fi nekk ñëpp amoon tey Macky Sall bi mu jotee ak Abdoulaye Wade, ñëpp gis nañ ni mu def. Idriss Seck bi mu jotee ak Abdoulaye Wade, ñëpp gis nañ ni mu def. Ñooñu ñëpp ay nit dañoo xam dañoo denc seen bopp, gëm ko. Macky Sall fii la taxaw, ñëpp di ko xool, mu ne damay démissionner sama poste Assemblée nationale. C'est-à-dire dëggal sa bopp quoi. Ousmane Sonko gis nañ ñi mbooloo bi ñu naan moo topp Ousmane Sonko, topp loon Macky Sall. Te Ousmane Sonko ñemewul sax, dafa bëgg nguur ci xol bi, ñemewul wan ginnaaw Diomaye, ñemewul démissionner, xalaatu ko tellement dafa bëgg nguur. Genre nit boobu la quoi.
D'accord.
Kooku nag moom yaakaar naa ne di ko joxaat réew mi moom musiba la. Koo xam ne yow nekk go président, jet privé ngay laal.
Mais ñoom nee nañu en 2029 Sonko mooy seen candidat de.
Loolu la ñu waxoon 2020, loolu la ñu waxoon 2024. Mooy plan A, plan B, ba ci maam Diomaye mi taxaw kii mooy sunu président, fekk yàlla pare na. Déggoo ma de, affaire bi du yooyu de. Mbir mi xoolal, tul ki mul ki mënta saaw la. Est-ce que dégg nga ma benn affaire bi? Tul ki mul ki mënta saaw la. Yàlla dafa ni man maay fal nguur, man maay fal nguur.
Te Yàlla dafa ne ni muy na gis na ni muy nangoo bakkan ci nit di ko rey, noonu la Yàlla di nangoo nguur ci nit su koy jël. Yow, affaire bi du ay ñun mooy suñu président 2024, 2026, 2000 milliards bi du jeex. Sonko ngi noonu, ñu ngi noonu. Sonko ngi, incha Allahu rabbi, du nekk président Sénégal, incha Allahu rabbi, ci barke Seydina Mohamed du ko nekk.
Foo teg loolu?
Parce que c'est Satan en personne ak ay doomam. Le Sénégal n'a pas besoin de ça.
Waaye sénégalais yi ñooy.
Toutes les institutions ont été bafouées.
Bu fekkee Sénégal dañoo porter seen choix ci Ousmane Sonko, kenn du ci mun dara.
Non, neel waa Pastef te matuñu 15 %. Attention, te li fi xew waxoon naa la ko, te ñun dañuy nekk ci liggéey boobu noonu, te devoir la. Moo tax on fait le collectif Le Peuple, on fait appel à toute la population sénégalaise ak képp ku conscient ne ñii baaxuñ ci réew mi, ñu ngi lay woo, parce que bëgg nañ aussi suba ñu am président boo xam ne benn garabu garabu du taxaw fee di ko di jargay suñu institution yi. Ah, bëgguñu am président boo xamante ni suba benn liveur boo xam day xabtalu, kenn du xamul lan lay jël, toog taxaw ci internet bi di saaga suñu institution yi. Ah, bëgguñu benn ministre de l'Intérieur boo xamante ni tey mën na ñëw bu ñu nee diw dañ ko defal mandat d'arrêt, dañ ko defal interdiction de sortie du territoire sénégalais. Xam nga, defal ko bu ñu demee ba am cachet sortie, ñu fekk ko. Kon li ma maa bëgg wax, Madiambal Diagne, ñu jàpp yóbbu ko, mu génn, ñu dàq policier yëpp, dàq policiers yi. Après mu am keneen koo xam nee nañ kii la, chroniqueur la, moom tamit ñu defal ko mandat d'arrêt international, fekk mi ngi ci dëkk bi, mu jaar fi dem jaar ci ay benn policier amu ci problème. C'est-à-dire loolu laa lay, est-ce que comprendre nga li ma bëgg expliquer? Mais yooyu laa lay wax.
D'accord.
Bëgg nañu am Sénégal boo xamante ni tey du benn du ay liveur ñooy wax lan la nguur gi dina la président bi di gouverner. Bëgg nañu am benn premier ministre boo xamante ni wala benn leader politique boo xam du toog ci parlement bi sooy xam nga di dàgg sante, di xasaate, di gaarwaale. Dañu waxante dëgg quoi. Man loolu laa bëgg. Bëgguma man gouvernement justice boo xamante ni day jàpp Madiambal Diagne ne tooy topp jabaru Madiambal Diagne feebar bay bëgg a dee ci kaso bi, ñee ñu bàyyi ko fa. Man bëgguma corps de contrôle boo xam ne day continuer di am mel ni nekk abattoir, comme CENTIF nekk abattoir, nga xam ne képp ku am doole CENTIF mi ngi def pour fay la.
D'accord.
Mais dañoo bëgg tooñ bi jeex. Benn début émission bi lan laa la wax? Dama ne la Pastef seen mandat lewul, député Pastef yi seeni salaire lewul, ndax ay kàcc ak wax lu dul dëgg moo leen jox mandat yooyu noonu. Ils ont trahi le peuple sénégalais, te lépp engagement bu ñu jëloon ñoom pour ne bu ñu toogee dañ koy def, ay lois yu ñu war a voter, ay réformes yu ñu war a def, defuñ ko. Kon seeni salaire lewul. Kon ñoom li ñuy lekk riba la, lewul. Ñoom ñëpp nag, 130 députés Pastef yëpp laa la wax nag.
D'accord Karim, waxtu bi jeex na, di la bàyyi nga tàggatoo.
D'abord balaa may tàggatoo, dama lay peine ne la samedi le 6, collectif Le Peuple day def distribution de flyers. Distribution de flyers bi nag dafa am ay engagement yoo xamante ni ñoom ñoo ko jëloon. Mais d'abord dañuy wax ci vie chère bi, wax ci bracelet yi ñuy takkal tamit détenus yi génn, nga xam ne amuñu liberté. Bu fi kenn taxaw nan bàyyi nañ kenn bàyyiwul kenn, ñu teg ñu dindi leen seen bracelet yi. Wax ci Badara Gadiaga, le 4 day taxaw, bu nañ ko bàyyi mu ñibbi te buñ ko takkal bracelet, defu fi dara, nañ bàyyi jàmbur, doy na. Comprendre nga? Wax si criminalisation de l'homosexualité, réforme, annulation totale de la loi d'amnistie pour ñu mën a juger xale yi nga xamante ni ñoo dee, ñi lakkoon bus bi nekk Caaro yi, ñaari xale jeunes yi fa dee noonu. Ñooñu dégg naa ñi ci dëkk bi dox seen i soxla, te yoon daf leen war a arrêté parce que dañu yoon affaire bi crime de sang bokku ci. Yooyu yëpp bokk na si li tax ñuy def distribution de flyers, conscientiser masse bi par rapport ak dund bu cher beeg, nekkin beeg, kàcc yi Pastef di kàcc ak indiscipline beeg, jalgati institution beeg, ñàkk respecté président beeg, yooyu yëpp bokk na si li tax ñuy def sensibilisation boobu, def distribution de flyers yi. Donc loolu daal moo tax incha Allah maa lay bëggee bu baax Penda, di wax képp ku bëgg am plus de renseignements par rapport ak suñu combat yi, da ngay war ci 77 599 35 22. Madame Diop, bëggee naa la.
Rebëggee.
Maa lay bëgg. Ana sëriñ bi?
Moom laa lay jox sama pare léegi.
Ni nga mënee sa affaire nag, da nga mën sa affaire yow.
Donc en tout cas kontaan naa lool Karim, retrouver la yow, mbégte bu rëy laay am saa su ne su may partagé ak yow plateau. Mën na moon la lool nag, di la jaajëfal bu baax a baax, di remercier également la régie, tuuti moo nekkoon ci machine bi, la rédaction.
Ñu ngi koy bëggee sëru tur bi nu mu tudd?
Koddu.
Koddu, Koddu, waaw, Koddu, ñu ngi bëggee Koddu. Waaw, ndax bëggee woo Koddu?
Ah, Koddu dañ ko war a bëggee.
Mais Koddu bëggee nañ la de.
Koddu Meng.
Koddu.
Madame Ndiaye.
Koddu, ñu ngi lay bëggee de.
Ñu ngi lay bëggee.
Koddu, bëggee nañ la de.
Waaw, Koddu moom dañ koy bëggee chaque jour. Koddu ñàkk koo bëggee sax loolu erreur la. Kon Koddu, on t'embrasse très fort, di la wax tamit di la émission bi tey yaa ko moom. Donc di leen remercier waat bu baax a baax, di leen jox di daje beneen mardi man ak Karim. D'ici là ngeen mën ma retrouver ci suñu yeneen programme, ñu ci ànd ak yeneen invité. Jërë ngeen jëf.